Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Te mu nekk nit koo xamante ne moom tamit tout le temps, chaque instant mu ngi ci ay coow. Du ñu toog 2 à 3 mois yoo xamante ne du ñu dégg ay rumeur am, ay coow. Mu nekk koo xamante ne nii moom mooy Wally Seck, Faramareen bi, Mariasine may sa biige, may sa biige ma. Donc mu nekk koo xamante ne moom tamit baaxoo na coow. Li ñu ko mujjee jiiñ ces derniers temps mooy mbirum góor jigéen, ngeen baal ma ci kàddu gi. Mu nekk loo xamante ne nii lu doy waar la, ba gis nañ ni cas bi actuellement nii, ñi ko défendre sax ñoo ëpp ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo ko indexé. Donc loolu naka nga ko gisee?
Ñu koy defaat ci laa bokk.
Ah bon?
Yàgg naa ko défendre. Yow def nañ émission ma ak yow. Ma doon la wax émission bi ñu defoon moo la dem tëgg ji Gambie. Ma ne ma génne nag bu xonq, waxuma la ko.
Si, si.
Te sama kër. Ba ma waxee loolu yàggul dara, mu dem tëgg ji Gambie, am fa jafe-jafe. Kon donc du lu may laam-laamee. Après sax bu paree de émission def di ma ne la man Wally rek laa bëgg, suma fans la. Waaye nit ki lu mu bëgg du tee wax dëgg. Gis nga ku boot bukki xaj dalay baw, loolu moo dal Wally. Ku boot bukki xaj baw, xaj baw la. Dañ bàyyi dañu jàpp mu liggéey, defu dara. Nee naa la dañu wàññi wax ji te liggéey. Te nee naa la sa tàddu rëy na, ki la féetee ginnaaw moo la koy wax. Voilà, donc te fii ku fi raw amu fi, ku ñu dimbali rek moo fi am. Nañu ko bàyyi mu liggéey, xale la, mu ngi ci yoon. Waaye dama koy wax moom en tant que fans bi, maanaam li ma bëgg naa ko lool, ndax Cheikh Fall bi ñu bokk ba taay bi ci naa la Fall la, loolu tax mu bëgg Wally. Waaw, ndax man ku ma xam rek war na man je serai toujours égal à moi-même rek laa mel. Waruma buzz, wutuma buzz, cëkki cëkki ma réew mi ma ñor, porteur de voix la. Yàlla am na mu ma may ma di ci toog saa su ne du askan, ndax man nee naa leen li ma yor ma ci mënoon dimbali sama bopp dama toogee nii, waaye sama mission mooy fa ajo jaam ci li ma Yàlla may. Yaa ngi may dégg? Ma di ko wax ne ko gannaaw bi nga xamante ne si moom ma juróomu góor war na ko ginnaaw, ma di ko wax en tant que mbokk taalibe, il est temps mu toog ci boppam, ndax wenn tuuma setal sa der la. Waaw, dafa war a génn wax ak jaam Yàlla yi, ñu xam que ni moom c'est vrai, c'est une star. Yàlla moo ko may lu mu ko may, nañ ko ko nangul. Dafa nekk ci yoon di liggéey, am ñu ko yaakaar, ñu bëri mu leen di dimbali. Loolu sant Yàlla la, te ku sañoon dund lu mel moom, ku sañoon mel ni moom. Quant à le mot, te bu waxati tur woowu nga tudd léegi, del wax borom ñaari tur yi, ndax moo tur woowu nga tudd boo ko waxee am na ci bàkkaar. Ma dina xamal ne la Yàlla moo ko may yi mu ko may, nekk ko nangul te bàyyi ko mu liggéey. Mais dama koy ñaax ne ko gis nga boo noppee gis sa baay doon sa baay bopp, Yàlla yeex boo noppee gis sa ndey doon sa ndey bopp aussi. Muy doom ju baax, dëkk ci réew mi, am jur ko ñu koy dee, mu ñu ko baax di taal bi Serap Fall, mu bëgg ko lool. Day wax ji ndax ki ñu bokk, ñu bokk ñu mënta séddoo. Mais maa ngi koy wax loo xam ne mooy foofu la war a toll taxaw, responsabilité boobu mu jël ko, téye ko, taxaw gàdd responsabilité, nga xam ni magum jëmm la, du xale bu ndaw bu mayetu kenn lu toll ne tarafital ay ni mu du ko wax lu mu ko war ta wax. Ku ma bëgg xaj booba ay nitam nekk fa wax may fans, xale yi bëgg ko, nit ñi bëgg ko, war na joxe image bu rafet di kii, mais du ci moom. Loolu du fi dara. Du ci dara, du fi dara, loolu dañ ko xam ne il est temps mu taxaw weddi tuuma ci bopp jëmmam ji. Dafa war a taxaw weddi tuuma, wax ak Sénégalais, xam ne moom du xam nga borom ñaari tur ko tuumaal moom, koo xool xam ne kii di borom ñaari tur.
Mais gis nañ ko, ah mais.
C'est un star, day liggéey, nañ ko bàyyi. Ma ne nañ ma ne ñi fi toog di wax ci Wally Seck, muy ustaasoo ku mu mën a doon, nañ bàyyi doomu jàmbur mu liggéey, ñu dem liggéey seen bopp. Gis nga dama ne gis nga fii ku ci nekk ñun kulluhum li ngay def mbaa nga di ko dund, bu ko doon bind sa ginnaaw gi, am na ñoo xam ne xañ la ñun dundee le chien aboie, la caravane passe. Voilà, donc la vie continue, nañ bàyyi ñu def xelam liggéey.
Mais Yaay Fall, Yaay Fall, nee nañu xanaa Wally da lay bokkal moo tax nga koy défendre nii.
Parce que moom Cheikh Fall mosuma koo gis, mosuma dem soirée, man du ma dem ko soirée. Waaw, j'ai ma vie nag, voilà, mais mosuma ko gis mu tegloo. Waaye damay wax en tant que mbokk taalibe, di wax loo xam ne en tant que frère et sœur, di wax keneen ku ñu war moom sax bu ñu ko waxee noonu sax ma génn wax ci.
Mais jëfin ni mu ne.
Man nee naa du ma romb, xamoon naa ko, man waxoon naa ko
Waa léegi ñun dañuy waxtaan.
Bëggoon naa nag Porte boobu nga
Def. Non, dañ koy tëj, dañ koy tëj, dañ koy tëj, dañ koy tëj, mais c'est juste.
C'est vrai.
Benn point rek moo ñuy def.
Voilà. Donc jëf yi ñuy def, jëf yi muy def wala façon yére.
Bu leen ko fàtte, mi ngi doon ci bande annonce bi, Yaay Fall. Yaay Fall sa dëgg Mari Fall Fall, ah. La grande voyante de
Lu tax ngay bañ may poser samay question?
Waaw, bàyyi ko mu posé.
Ah non, mais foog nga ma damay déglu, damay déglu.
Trop cher, la parole est trop riche. Ay waxu minable, ay wax.
Waaw.
Seen début du ma ko déglu.
Waaw, mais nous tous on n'a pas le temps, nous tous on n'a pas le temps, Yaay Fall, nous tous on n'a pas le temps. Mais juste foog nga xam leen jëf yi muy def ak yére yi muy sol wala façon colinam moo tax ñu naan borom ñaari tur la, wala seenam yi fay nekk moo tax ñu ne kat kii de promouvoir borom ñaari tur yi. Sénégalais am nañu droit gis seen gis li ñu gis, mais tamit ñu wax ko.
D'accord, merci mon frère. Bonne question. Borom ñaari tur yi nga wax nee wala ci colin bi, ci colin bi daa lay tënk. Xam nga yow boo fi nekkee star tey, bu liggéey ba nga 6 mois. Kuy jaay produit ma nga produit di jàll. Colinam moom boo ko xoolee dañuy solo, il porte des marques, des grandes marques. Yu ne rafet lay sol, marque yu cher. Produit dañu koy jël waaye am na ba nit ñi bëgg nañ ko, lu mu def ñu xool ko, seetaan ko, bëgg ko, te ndaw ñi dañoo topp ci ginnaawam. Ñooñu ñu bëgg a fekk ñu ne xanaa mu di ko sol, mu leen publicité ñu ko fay. Travail la, comme la wala pour ngay jàmm mooy def na.
Mais nag
Kon tey ñooñu buñ la joxoon yére, buñ la joxoon tey marque pour nga sol ko, da nga koy sol?
Doo ko sol ba moo tax je suis pas musicienne. Du ma waykat.
Mais vous êtes célèbre.
Du ma waykat. Pas waykat. Du ma je suis célèbre, d'accord. Waaw, may ma ñëw. Tey jii benn grande couturière bu dikkoon bëgg a solo Yaay Fall bu ñu am mode Yaay Fall ak turu marque bu mu ca mën a bind, dama koy def, dama koy sol. Xam nga lu tax? Célébrité boobu nga wax moo tax may ne siiw jàmm borom, waaye il est temps mu taxaw défendre boppam, bañ a mayete kenn lu toll ne tarafatal ay ni mu di ko tuumaal dëkk bi fan woon.
Waaw, noo gisee mu porte plainte ki nga xam ne moom mooy oustaz bi ko doon tuumaal? Ba noppi
Ñooñu nag ñoom ñoo dara wax nañ wuti lu ñu def.
Plainte bi ba noppi retiré waat plainte bi, noo gisee loolu?
Yëfi jullit la def, yëfi taalibi Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra. Waaw, yëfi taalibi la def, may rafetlu lool loolu rafet lu rafet la ak Sëñ Tuubaa. Xam nga tax bu ñu la toogee da ngay jéggale, ku dul mer baaxul, waaye ku mer di jàpp baaxuloo nañ wax ci. Waaw, loolu dama koy rafetlu parce que def na acte bu rafet, macha Allah, ndax jéggale dafa am solo. Da nga war a jéggale ko suñu biir. Raxas xol yi, yéenante jàmm. Yëfi taalibe la def, lu am solo la def, na ko leen jégal. Xam nga lan laa ko bëgg xamal, bu wakkatee wax def ko ci def. Wakkate mënoo bàyyi waxam te mënoo fexe ba kenn du wax. Voilà, gis nga sama waa ji mu ngi, gis nga ko. Voilà, donc le grand journaliste de l'international laay mi ngi noonu, gis nga ko. Wax nañu def waxkat yi dañuy bàyyi ñu wax, ñun ñu continuer, nga continuer rek yow def li nga nekk ci li nga nekk. Ku nekk na nekk ci li mu war a nekk, toog ci boppam te jàmm ji Yàlla kese.
Mu ngi noonu laay, bu fekkee da nga am benn dernière question par rapport ak Wally Seck.
Non, amatuñu question. Non, pas commentaire yi, c'est juste yaay fa man sama question yi muy daw rek, man moo ma metti parce que xaru géeju Kounkandé yi moom foog mu ñëwaat ci, mais nañu dem ci dernier point bi.
Waaw, dañ dem ci dernier point bi rek.
Xaw ma Kounkandé da ko bokkal ci pet, xaw ma, mais.
Ndeysaan, déedéet, man nag Yàlla def léeg-léeg maa ay xaw ma charita, Yàlla dafa dogal ma ne ñoom man jàmm rek laa seq ak ñoom, parce que man ku ma xam xam ni baaxoo ma toog ci plateau lu tudd kenn. Musuma ko def.
Naa laaj sa diggante ak benn daam.
D'accord, loolu musuma toog plateau di tudd kenn. Vraiment, Yàlla dimbali na ma ci loolu. Te itam du ma wax ayib kenn. Te sama ayib doy na ma. Nit ki loo wax ci nit ko xool ko sa bopp. Mbubb moo xam ne mënoo ko sol, bu ko solal nit ku gaaw ne fu mu toll nii bës bi mu am ku sañoon toll foofu. Te itam mbubb mi nga xam ne man bëgguma ko sol, du ma ko solal. Waaw, bu kenn ŋàññi kenn. Waaw, nañu yéenante jàmm, na rafet daal.
Nice.
Waaw, man suma daa na rafet. Waaw, ku nekk nekk ci li nga war a nekk. Temps bi ngay perdre nekk fi naan Kounkandé, boo ko demoon def ñu leneen wala nga jàpp ba set tee sa kurus di wér di astaghfirullah, Yàlla leen dimbali, jàkka yëgal sa bagage, c'est tout. Voilà, c'est simple.
Yaay Fall la ñuy àndal.
Bakk leen ki fi raw ub na lambi sooda.
Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niass, dofu Maam Khalifa Niass, la solution, le mythe de sa génération, le marabout inégal, muy marabout bi nga xam ne moo ñëw ngir saafara leen mboolem xeetu jafe-jafe bu ngeen amee, di yëngu ci wàllu boole ay nit, maanaam taqale ay nit ba ñu jaxasoo nekk benn, doon lem ak suukar ba mu gën a neex. Yow mi bëgg ay papier yu gaaw te leer, seetsil Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niass, dofu Maam Khalifa Niass. Yow mi amee tawat faiblesse sexuelle, rab jàpp la, wala sax nga amee koo xam ne xelam neexul ba ñu koy yeew, boo ko indee ca moom moo ca aay. Yow mi nga xam ne dangaa bënn la ci sa loxo bu loo téye mu daal di dem, yow mi say buntu tëju, bëgg xëccoo wala sax nga bëgg ubbeeku bayre bu gaaw, yow mi nga xam ne itam bëgg ngaa ubbeeku, am nañu fa leket goo xam ne leket bu gaaw la ci ubbi ay buntu. Am nañu ay jaaro mystique yoo xam ne jaaro la yuy yëngu ci dafu ak jalb, maanaam xëccal la lépp loo bëgg, dàqal la loo ragal. Yow mi bëgg xaalis bu gaaw, ñëwal seet si Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niass, dofu Maam Khalifa Niass, ca Kaolack, Léona Niassène, këram jàkkaarloo kër xalif général Léona Niassène. Bu dee ci Dakar, Guédiawaye amoo kaat, ci wetu kër Serigne Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides. Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niass, dofu Maam Khalifa Niass, ku neex a jot la. Tappel gaaw 78 362 44 44 wala nga def 75 644 77 77 ak Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niass, la solution. Daw leen gaaw, bu leen fa kenn jiitu.
Soppu Maam Khalifa, seen loxo yi ca kaw gaal.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.